إن الذين بايعوا الرسول
بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من السخاء والإفلاس.
Daa mas a ñëw ci man te fekk booba nag sama yaram mi am mettit, am na ci diggante yu metti yoo xam ne xaw tuut mu alag ma, xaw tuut ma fàtt daal ngir sonal gu ma sonal. Yonent bi ne ma dangay raay fii metti juróom-ñaari yoon te nga wax a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadir. Usmaan ibn Abil Haas nee na ba ma ko waxee mboole mettit yi nekkoon sama yaram yépp dama daal di tàggale ko moom ca saase saase. Kon mbokk yi, koo xam ne amati na fuy metti rek day jéem a def nii yonent bi digaloon Usmaan ibn Abil Haas mii. Kon dañuy yem ci jaari ñaan yooyu, bu ëllëgee ñu jàll ci yeneen ba bunt bi mat incha allah.
من ليس له.